Asalaamaaleykum. Kon ñu ñëw ak yéen ci seen quatrième partie ci lu aju ci koor. Kon ki nga xam ne day woor kooru ngàtt nga, mooy koor goo xam ne ni du farata, daa jékki-jékki rek coobarew di ko def. Kooru ngàtt nga googu nag, koo xam ne ni da cee dog te tey ko, kooku day fay bis ba te dana ko àggale. Waaye nag bu dee kooru ngàtt nga googu da cee dog ngir dafa juum, wala da cee dog ngir dañ koo forcer mu dog, kooku du ko fay. Niki noonu tamit ki nga xam ne day tukki, tukki bu dagan, te waxoon nañ la ko, tukki boo xam ne nii sañ nañ cee wàññi julli, mooy boo xam ne diggante fa nga jógee ak fa nga jëm mat na 94 kilomètres, te la ngay doxi du lu araam. Koo xam ne nii day tukki nag, fekk mu woor kooru ngàtt nga, daa di cay dog te tey ko, kooku dana fay. Lu tax? Ndax ki nga xam ne day woor kooru ngàtt nga, dafa araam ci moom mu dog te tey ko, donte mi ngi cib tukki. Ndax dañ naan la bañ lay wax dog dagan na cib tukki mooy bu dee weeru koor, waaye bu dul weeru koor moom dog ca dëgganut. Mooy lu mel ne ngay kafaara. Kafaara mooy lu demee ne nga dog ci bëccëgu weeru koor te tey ko, dañ naan la wooraatal ñaari weer yu tegaloo nga yoo xam ne danga koy fayee bis booba, ndax dangaa xotti war may weer wi. Koo xam ne nii nag day kafaara, dëgganul ci moom mu dog ngir dafa nekk ci ab tukki, ndax nekkul ci weeru koor, ci kafaara la ne. Niki noonu tamit ki nga xam ne day woor kooru ngàtt nga te nekk cib tukki, dëgganul ci moom mu dog ndax dafa nekk cib tukki. Déedéet, ndax moom nekkul ci weeru koor, ndax dog cib tukki bañ koy wax mooy ci weeru koor. Kon koo xam day kafaara wala muy woor kooru ngàtt nga dafa nekk cib tukki, dëgganul ci moom mu dog, ndax loolu ab ruxsa rek la woon. Dog gi ci weeru koor ngir dangaa nekk ci tukki, ruxsa la, mooy luñ la may permettre la ko nii rek la woon. Te ruxsa kenn du ci xiyaas daganuk dog. Kon am na beneen ngëneel loo xam ne ni lu baax la ci weeru koor, muy liñ naan socc, muy loo xam ne sunna la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo fonkoon lool. Booy soccoo nag, da ngay soccoo bant wala lu demee ne bant, loo xam ne ni dara du ca jóge di ñëwaat ci sa gimiñ. Waaye nag socc yi ba ca gën nag mooy liñ naan soccub gaw, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon lool. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadiis ne la xalawfu fammi saa'im atyabu inda Allahi min riixil misk. Xet gu naqari gi jóge ci gimiñu aji woor moo gën a teey fa Yàlla ci xetu misk. Li tax loolu mooy ki woor day muñ xet googu, te muñ dafa bokk ci jëf yu baax yi. Buñ nee nag moo gën a teey fa Yàlla xetu misk, jubluñ ci ab neexit, ab neexaay, waaye lañ ci jublu teey googu mooy gërëm gu ko Yàlla yi gërëm moom aji woor ji, ak tagg gum koy tagg. Am na beneen hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne lawlaa an ashuqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki hinda kulli salaat. Bu ma bañutoon a teg ab coono sama xeet, danaa leen digal ñuy socc julli gu jot. Te loolu boo xoolee ki woor ak ki wóorul ñoo ci yem. Ñëw na ci as-sunan al arba, ñu jële ci saxaaba biñ naan Amir Ibnu Rabia, mu ne gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay yoon yu bari yoo xam ne mënuma koo takk, mënuma koo lim, muy socc te fekk dafa woor. Jële nañ ci Omar Ibnu Xataab, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana soccal bépp julli te fekk dafa woor. Niki noonu tamit nàmpatal sibuñ ko. Nàmpatal mooy li naaru gànnaar yi di faral di def, di dëpp ab kaas, di fexe ba deret ju bon ji di génn, ñu koy changer. Loolu lu baax la ci doomu aadama. Loolu nag sibuñ ko ci koo xam ne nii dara dalu ko te wóor na ko ne dara du ko ci fekk. Waaye koo xam ne nii dafa feebar moom, kooku sib nañ ko ci moom, ndax mën na koo def mu andil ko problème ba du woor. Wala koo xam ne ni dara dalu ko waaye ragal na ne dara mën na ko caa fekk, ñoo ñëpp sib nañ ko ci ñoom. Kon kiñ ko sibul ci moom nàmpatal mooy ki nga xam ne dara dalu ko te wóor na ko ne dara du ko ca fekk. Niki noonu tamit koo xam ne nii Yàlla daa dogal mu jekki-jekki rek daal di wàcc ci bëccëgu weeru koor, kooku warul ci moom mu fayaat bis ba, soppuñ ko ci moom tamit mu koy fay. Doonte wàcc mu génn day wàcc moo xam ne dafa soppiku lool, xeeñ lool, tamit du fay. Waaye nag kañ lañ wax du fay mooy bu dee dara jóge waatu ca duggaat ci ak bëleem mu wann ko. Kon bu dee dara da cee jóge ca lam wàcc duggaat ci gémmiñam mu wann ko, bu dee moo ko tey day kafaara, maanaam day woor ñaari weer yu tegaloo yoo xam da koy faye bis booba, ndax lam def ta tay ko, ndax da ko xottee war may weer wi, te weeru Ramadan dafa nekk weer wu am worma. Waaye nag bu dee dara da caa jóge duggaat ci gémmiñam ngir dafa juum, boobaa day fayaat bis ba, doonte ma nga naan delluwaat na ci gémmiñ gi wala dellu, day sikki sàkk tamit, teew dana ko fay. Li ñu wax ci wàccu tamit moom lañ wax ci gàll. Gàll xale moo ko daa def, waaye mag tamit mu lekk ba suur ba mbàqam fees mën naa gàll. Gàll googu tamit doonte da ko wan te mënoon na koo yàbbi tamit, Imaam Malik nee na fay waru ko. Ni ki nga xamee tamit fay waru ko ki nga xam ne dafa xaaxndiku wannaat ko, doonte mën na koo tafli tamit, kooku fay waru ko. Niki noonu tamit fay warul koo xam ne nii ay weñ da koo jekk-jekk sarax, wala fëriñ bu koy dugg, wala plâtre, wala laso ngir fa muy liggéeyee, wala da koy jaay, wala pënd bi nga xam ne dafa nekk ci yoon wi, yooyu yépp fay waru ca. Kon loolu mooy seen quatrième partie ci lu aju ci koor. Kon ñu yem foofu ba baneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.